Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, tey dinaa joxe loo xam ni musuma koo joxe ci àdduna. Dinaa joxe loo xam ne tey ci Ixlaas musuma koo joxe ci àdduna. Waaye ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, incha Allahu taala, Yàlla mën na la defal ay tawféex. Waaye bala ma cee ñëw rek, dama leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko addiye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag dugg nañ ci li nga xamante ni bii nag moo di weeru gàmmu. Lépp loo ci def ci ay salaatu alal nabi rek doyut, loo ci def xeeb ko, ndax mooy gën gi mbindeef. Kon mbokk yi, loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu fi joxe. Ni ma leen ko waxee rek ci njëlbeen gi, tey dama leen di jox loo xam ne complet la, ndax ñu bari dañuy jaar ci WhatsApp bi des fois ñu leen di wax ay complet yoo xam ne duñu comprendre lan mooy complet. Complet nag boo ko déggee mooy lu matale, lu matale lépp. Tey dama leen di jox benn yoon ci Ixlaas. Yow mi bëgg njaboot, yow mi bëgg Yàlla musal la ci accident, yow mi bëgg Yàlla musal la ci lab, yow mi bëgg Yàlla musal la ci fetal, yow mi bëgg Yàlla dimbale ci wàllu néew kattan, yow mi bëgg Yàlla dimbale la ci wàllu mariage, yow mi bëgg Yàlla dindil la bépp liggéey bu bon bu nekk ci yow te delloo bépp liggéey ca ka la ko defoon. Defal lii mbokk, bindal sóoratu Ixlaas. Ixlaas su ma juumul arafam yi 47 la. Araf bu nekk danga koy bind 47 fois ba Ixlaas jeex. Nga def ko ba nga am ci 66 sóoratu Ixlaas. Arafu Ixlaas yi, araf bu nekk danga koy bind 47 fois laa wax. Araf yi lépp 47 la. Araf bu ci nekk nga bind ko 47 fois, muy 47 fois 47. Nga toppee ko noonu ba am ci Ixlaas 66 Ixlaas. Soo paree nga bind xul wallahu ahad allahu samad, nga répété baamtu allahu samad 104 fois. Def lam yelit, nga répété ko 100 fois, daal di continuer ba mu jeex. Nga teg ne Ixlaas. Soo noppee nga jëlaat ko moom Ixlaas, ay boo jot nga dugal ci kursiyu, ayatul kursiyu 47 ba nga amaat ci 66. Mbokk yi, lii ngay jël, lii laa wax, utal dugub wala ceeb lu tolloog 3 kilo. Bu dee ceeb bi nag moo gën. Bala nga sangu nga saraxe ceeb bi, 3 kilo ceeb. Boo ko mënee nga def ko 7, nga sarax ko ku néew doole lool. Boo dee góor, jigéen nga koy jox. Boo dee jigéen, góor nga koy jox.
Mi yow mi def lii, Yàlla dina ubbi sa wërsëg laa wax, mu neex la Yàlla dina la ubbi, mu naqare la Yàlla dina la ubbi. Soo bëggee njaboot Yàlla dina la ko jox, soo bëggut njaboot Yàlla dina la ko jox. Yàlla dina la musal ci accident, doo dee ci ndox, bal du la rey, faiblesse sexuelle sa giiru dund dootoo ko am. Bu fekkoon nga am ko sax day dañ. Boo amul woon jëkkër di nga sëyi, boo amul woon jabar di nga am jabar. Liggéey bu nekkoon ci yow dina toj te dana dellu ca ka ko defoon, te lépp loo yuutu daa ci jot, loo dugg dina sotti, loo lijjanti dinga ko am. Nit ñi dañu la bëgg, danañu la bëgg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Secret bii nag yéene naa ko képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu Rasulullah. Rawatina nag mbokk yi nga xam dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Amul feebar bu muy bàyyi, amul feebar bu muy bàyyi laa wax. Moo xam cancer la, moo xam diabète la, moo xam lu mu mën a doon, hémorroïde la, lu mën a doon, tànk yuy metti, ndigg luy metti, bopp buy metti, yaram muy diis di tàng, moo xam raba nekk ci yow, moo xam cat la, moo xam lu mën a doon. Maa ngi lay waatal ci màggu Yàlla, soo defee secret bi nii ma la ko waxee, di nga tàqali ko ak loola. Ci taxawaay nag laa wax, insha allahu taala. Kon secret la boo xam ni nee naa leen musuma koo joxe. Li tax ma joxe ko nag, dama bëgg ñépp noppalu, te des na yeneen ak yeneen yeneen ay yoon yoo xam ne ci yeneeni aaya daañu ko indi bu neexee sunu boroom. Bii nag li tax ñu génnee ko mooy dañoo dugg ci weeru gën gi mbindéef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tànn ko, jiital ko. Bëgg gi ñu ko bëgg waral ñuy génne lépp loo xam ne am na solo te fees dell ak ay ngëneel, ñu jox ko ummatu Muhammad bi, ñu daal di koy jariñoo. Nee naa la, ku feebar te xamoo lu la dal, defal secret bii. Jërul woote, jërul bind message, mën nga koo def, defalal sa bopp. Defal ñetti salaatu ala nabi, am nga ci ndigal. Mënoo koo def, am nga ko loo ko mën a defal, jox ko mu defal la, jërul woote. Soo mënul ñaar yooyu yëpp nag, amoo ko, jaaral ci WhatsApp bi, daañu la wax naka ngay def ba am ko. Nekkul ne rek lépp lu ñu fi wax rek fii lañu ko war a defee, déedéet. Ku am ku ko mën a, ku la mën a defal, jox ko mu defal la. Ku mën a def, defalal sa bopp. Lii leer na, yaakaar naa. May dolliwaat ñaaxaat nag ña nekk bitim réew, secret bii jël leen ko, xar leen ci seen tànku tubéy. Billaahi, ku ko def nekk fa, maa ngi waat ci màggu Yàlla, sa koom-koom dina yokk ba nga tiit. Lépp loo doon sa mébét nga bëgg ko réaliser, incha allah Yàlla dana la ci dimbale nga def ko. Ak ci loo mënti yëngatu nag laa wax. Te bu fekkoon ba nga koy def sax yaa ngi yéene ne liggéey bi ma nekkat gënalu ma, waaye bëgg naa bu ko gën, Yàlla dina la ko jox ci kàttanam ak mbaaxam, ndax moo toll noonu. Kon secret baa ngi noonu, def nañ ko àddi yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Allahuma salli ala seydina Muhammad nabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.